Xoolal kii li mu sol. Te kat mu ngi ànd ak mag de, mag mi moo ñàkk fayda ba toog nii ci xanaa kii bu dul sa doom sax nga yedd ko ni ko li nga sol, li nga sol lu mu doon, waaye bàyyi ko ni mu waaye loolu am na mbett mi sax loolu ngay gis.
Tey moom wax dëgg Yàlla kontaan naa trop.
Waaw.
Waaw, tey damaa bëgg.
Tey kontaan nga.
Trop trop tey moom wax dëgg Yàlla su ma xamoon heure bii ngay ñëw sax dama lay jëli nii ak sama oto bi.
Waaw.
Xam nga yaa xam nga rek. Mooy loolu quoi. Je suis très content tey.
Ndeysaan.
Waaw, xam man dama laa bëgg sama xol.
Patin.
Xam naa loolu.
Patin.
Waaw papa.
Patin.
Waaw.
Xanaa da nga jommi ci mbedd mi ba ngay ñëw avant ngay ñëw.
Papa, xaaral ma waxtaan ak sama soo bi quoi.
Déglu ma la ma la wax. Yow xanaa yow du ma sa baay.
Ankay.
Déedéet kay, yow kay du ma sa baay.
Père, xanaa déggoo nuyoo bi
Ma nekk sa baay nga jaar nii ànd ak jigéen ñëw ba ci biir kër gi nuyu wóoloo ma, ki nga àndal nuyu ma.
Papa, dégg nee naa la jaajëf papa, xaaral ma.
Bu ne ma papa ma ni déet waaye nga gàll gindil.
Waaw papa, papa nag yow lan Ah.
Du fi ma sax amee. Danaa nangu lu ne bu mu des loolu. Ànd ak jigéen ñi mu ñëw nuyuwuloo ma, ma waxati loolu nga toog ma ni déet waaye ngay teg boo ko fi tegee ma teg ko sa waay yow.
Voilà, muy oto bi d'abord dafa nekkoon garage. Léegi laa ko jëli.
Wa lan moo ko dal?
Daal pour jëli ji la.
Day fen.
Nga woo fa.
Amul dara. Man a kàcc foo amee oto? Sama oto bi nga bëgg a jël.
Far ma jëli ji ko.
Waaye toppal fële laa wax. Tëjal sa gémmiñ.
Yàlla baax na.
Tëjal sa gémmiñ. Du maa moom sama kër.
Papa.
Jógal.
Xoolal. Oui.
Jógal.
Maa la indi yow toogal.
Di nga jóg wala doo jóg?
Fii sama kër papa la su bëggee.
Wóor na Seydi Hadji Malick boo jógul ma def la lu bon. Ma naan kii mu naan ma.
Bàyyi rek ma dem, bàyyi rek.
Di nga jóg wala doo jóg? Génn si bit.
Bàyyi, maa ngi dem.
Hey.
Nañ déggante.
Du ma la laal ndax dama woor ci bit.
Naa la woo dégg nga.
Boo ko wooyee ma woo sa lu bon.
Teel sa kóol naa la woo léegi.
Teel sa kóol, teel sa kóol mooy ma boo ko waxatee teel sa kóol ma kóol sa lu bon de. Waaye yow yaa xaje yaa bon weeru koor ñëpp woor mandu si sa cër yëpp war a mandu, sa cër yëpp war a woor. Yow nga ñëw ma ne déet waaye ni wuloo ma nga ma ngay dox mu neex la nga toog ma ne déet waaye ngay gàll loxo sama kan.
Xam nga
Yaa bon yaa yow xaje la gën.
Père, di nga ma déglu de. Xam nga père lu ma métti. Père xamoo sax loo ma yàqal. Xamoo sax loo ma yàqal. Père xamoo fu ma tolloon si maag booy bi ñu ngi doon si waxtaan haut niveau, haut niveau. Xam nga nekk fu sori may wax ak booy bi yow booy maa ngi koy gérer motagul ma ñëw commencé sama oto sama kii mais père boo toogee jàppale ma sàppalil sa père.
Man ma jàppale la sa naafiq fen.
Non, père, Père, nit day soutenir nit.
Boo ma waa duul. Yàlla Yàlla ba.
Waaw, nit day soutenir doomam mais yow soutenir.
Soutenir doom ñi ñuy soutenir ma soutenir la Yàlla bañ ma soutenir.
Père man sama yaay
Dama koo deful te nag xoolal wax ji ma nga may bëgg a sàppi ah. Ma soutenir la man dinaa la soutenir al yawmal xiyaam Yàlla du ma soutenir.
Sama yaay daf may soutenir mais yow doo ma soutenir. Barki Yàlla xaw ma nu mu demee.
Yaa sa yaay si pot.
Waaw ah loolu ngay wax.
Waaw.
Loolu ngay wax.
Yaa sa yaay si pot. Bàyyi sama portable andi.
Xaaral ma woo ko.
Wo loo koy woo?
Xaaral ma woo ko.
Loolu na la.
Sama yaay ngay wax loolu. Sama yaay. Père léegi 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 ma pare woo ko téléphone.
Boo ko woowee loo koy wax?
Sama papa nee na yaa sa yaay si pot. Maa koy wax léegi.
Waxal li ma la wax. Waxal li ma la wax de.
Ah lu may yàqalee sa boy bi donc bàyyi ma wax ak boy bi yow da nga war a père yow lu la nekkoo sama complice.
Waaw complice mu nga complice si leneen waaye complice yu mu mel ni baaxul baaxul waaye sa yaay jarul nga koy wax dara man dama ne la rek weeru koor kenn du si kii.
Waaye loolu dara nekku ci père.
Kay Déedéet Yàlla moom nañ ko teg bañ koo foye.
Dara nekku ci. Père man entraînement yi père Entraînement yi léeg-léeg il faut que soo yi di ñu seet tamit ci koor gi nii mooy loolu tamit quoi.
Yàlla kenn ko foye. Xanaa leneen boo bëggee ma def loolu.
Waaw.
Bul wax sa yaay dara.
Waaw.
Voilà.
Kon léegi bu fi ñëwaatee coolul.